Yéeni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mansour Faye mi ñu tegi tuuma ba teg ko ci horaire bi jëm ca Haute Cour de justice, xëy na toog ci L'Observateur, tal tooge fay tànkam di waxtaan ak ñoom. Ndax pare na moom Mansour Faye ngir joxe caution ngir bañ a dem kaso? Lan la xalaat ci jarbaatam bi ñu convoqué ci yoon di Amadou Sall, doom ci Macky Sall? Lan la xalaat ci demam kasom? Lu ci nekk ak yeneen i ponk, ministre de la République ba woon di Mansour Faye mi ngi ci waxtaan ak waa L'Observateur. Dem na ci sax bu leen di xamal ne moom Mansour Faye gisul boppam kaso. Ñu gis ci xët mu njëkk journal Tribune beneen ancien ministre bu ñu jàppal place ci wata bi jëm ci Haute Cour de justice. Ministre de la Justice ba woon la di Ismaïla Madior Fall. Journal bi nañu tuumay corruption di guerre moom la ñu koy toppee ba tax ñu wooteel ko keroog mise en accusation. Li jara laaj nag jamono ji ci mbiri Tribune nee nañu mooy bu dee Ismaïla Madior Fall mbiri corruption la ñu koy toppee, ki ko corrompre ak ki newoon ci diggante bi mu di intermédiaire bi, ñoom lu yoon wax ci ñoom? Ñoom ñaar ñi di Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall fës nañu lool ci journal yi ñu xëyandool tey. Yéenekaay di ñu xamal ne seen ànd bi ci biir Taxaw dafay mel ne luy bëgg a dakk. Le Quotidien nañu du mën a la déet, Barthélémy Dias nàmm nay tànkam fas yéene génn ci Taxaw. Les Échos nañu li boole Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ci politique bu doonub sëy la ñu ne tas na. Barthélémy Dias wut na siège am bu wut ab secrétaire am teg fa, te nag ak jugeem ci Taxaw, Les Échos nee nañu bettul Khalifa Sall ndax waxoon na ko ko bu yàgg dadi kay ci week-end bii lay soog a officiel. Vox Populi bind ne Barthélémy Dias yeewi na boppam ci Khalifa Sall ak ci Taxaw ba fas yéene taxawal mouvement boppam. L'Observateur gis ne Barthélémy Dias li mu def ni li mu ci jublu waajal présidentielle 2019 yi bokk na ci. Point Actu nañu li ñu doon joxt ak doon ko ruumandaat mu di ak réeroo ci biir Taxawu ci diggante borom Taxaw di Khalifa Sall ak boyam bi di Barthélémy Dias. Réeroo ga léegi fës na, amatul lu ñuy lam-laame, amatul luñ ciy sëkki sàkk. Journal bi gis ne li Barthélémy Dias newoon ci ñool-ñool ci wàllu yoon ak wàllu politique te gisul kenn ci wetam, ñu seetaan ko ci ba mu wéet ca lool, bokk na ci li tax mu jël décision wan ginnaaw Khalifa Sall. Source moom leneen la gis ci li waral ba seen ànd bi dakk. Élection législative yi weesu, yéenekaay bi ne nañu bokk na ci, ndax bare nañu jàpp ne bi Barthélémy Dias di campagne jiitali sa Sàmm Sa Kàddu, Khalifa Sall da cee selenglu ci campagne bi, jàpp ci fësu ci. Beneen bi ci Source A gis mooy bi ñu teggee Barthélémy Dias ci Assemblée nationale, jële mairie bu Ndakaaru ci ay loxom, Barthélémy Dias da doon xaal Khalifa Sall dénk ko Taxaw, mu toog di xaar, xaar bi yàgg, gisul dara. Ci la ne Khalifa Sall ku noppee màgg di sa magum bopp. Moom Khalifa Sall, journal bi nañu li ko dal jamono ji seddul, ndax laata Barthélémy Dias am na lu toll ci 25 cadre yu newoon ci moom, bokkoon ci Taxaw, ñoo ni wëng Khalifa Ababacar Sall dem seen yoon. Dialogue national bi président national woote 28 fan ci weeru mai ngir ñu waxtaan ci politique réew mi, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne opposition bi ci réew mi amuñu déggoo ci ndax dañu ciy bokk ñoom ñëpp am déet. Khalifa Sall, Omar Sarr ak waa LD bu Nicolas Ndiaye nee nañu danañu wuy ji ca dialogue ba. Mbaye Dione ak waa AFP ne ñoo ngi ci waxtaan, 15 ci weeru mai danañu wax luñ cay def. Ñeneen ñi ñëpp di xaar luy doon seen taxawaay ci dialogue bi ñu woote. Les Échos nee nañu mooy Modou Diagne Fada, Amadou Ba ak waa Parti socialiste. Journal L'Info nañu kii di Yoro Dia li mu gis ci dialogue national bi mooy aw lay la wu ñuy taafantaloo ngir bëgg a yokkal premier ministre bu Sénégal ay pouvoir am. Yoro Dia ne wax ji lii rek la, du leneen leneen ci feneen. Yër leen xët mu njëkk journal Tribune. Taax mi daanu woon keroog alxames ca Ngor, Tribune nee nañu am na benn góor jigéen bu siiw boo xam ne ci immeuble ba la nekkoon. Bi taax mi daanu mi ngi ci biir, ndax ca biir immeuble ba fa la logé woon moom góor jigéen bi.
Soumari.com ak seen application bi